Sénégal ngay gis ku taxaw ni maa gën nit, te Yàlla wax ci Alquran ni ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Amul kenn ku mën a taxaw ni nit maa la gën. Fii nag ku fi nangu nit gën la ci yow la, ndax kullukum min aadama wa aadamu min turab. Ngëneel amul fenn. Ki la ëpp teraanga wërsëgam a toll noonu mais gënu la. Kii dawal 4x4 te amagoo ko, wërsëgam moo toll noonu mais gënu la. Ki tabax ay immeuble te amagoo ko, wërsëgam moo toll noonu mais gënu la. Fii ngëneel amu fi. Nanu bàyyi xeebante bi. Nit ni yow nekk gor, nekk jullit, ñëw ni la damaa bëgg sa doom, nga ne ko duma la ko may. Lu tax? Bokkoo leen deret. Lu tax? Da nga koo xeeb. Lu tax? Yaa ko ëpp alal. Lu tax? Am nga kër, amagul kër, néew ji doole la. Nit ñaa ngi xeebante ba borom alal yi ñooy mayante seeni doom, borom alal yi ñooy xaritoo, borom alal yi ñooy jàppalante, borom alal yi ñooy dimbalante. Boo néewee doole bokkatoo, boo xasee am doole nag ñu boole la ci seen bopp. Am saxul, ñàkk saxul. Nit nag dafay gëm boppam. Am na loo xam ne bu nu la ko defee ci sa doyadi la, waaye nit amul lu gën ci àdduna doylu. Magasin bi ëpp lépp doole mooy doylu. Loo am na la doy. Bu alalu àdduna tax nga jaay sa ngor, bul fen pour am, bul tarbiyu nit pour am ci moom teraanga, bul fenal nit pour am teraanga. Nit dafay gëm boppam, xam ni kiy séddale kenn la te mooy Yàlla. Ku ne lay sa wërsëg da nga ca jot. Gëmaat leen seen bopp, wàññi doyadi gu metti gi, bàyyi leen fen yu metti yi pour am xaalis, bàyyi leen yàq yu metti yi, dunguru nit, topp ci ginnaaw nit doo ko wax dëgg, ñàkkal sa bopp fayda, sibooru nit. Fii lu la nit ëppalee wan la ko. Jamono bu soppi ko ba lu la waay dimbalee wax la ko, da ngay gàttal say laaj, xam sa bopp, xam yow yaay kanta, doyloo Yàlla.